Aousubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp ci jàmm. Ñeent ñi nga xam ne ñoo seq groupe bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci nuyu beeg ziar bi kilifa ak jotaay bi, si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér, ba mboolem ay naalam ci liggéey lislaam mu matle ko te ànd ak moom. Di teg nuyoo groupe bi di la xool coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di ziare ñëpp rek, di jaajëfal ñëpp. Ñu ñëw ak yéen ci sunu bindu tey ci téere bi nga xam ne day jàngale jaar jaari mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa Si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul radiallahu taala anhu wa nafaxana barakaat yi. Ñu koy fàttalante ak yéen ci ndigalal kilifa gi Si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon ngir def ab tënk ci ak dundam mooy Sëriñ Xaafiya Mbàkke radiallahu anhu. Sëriñ Xaafiya Mbàkke turam dëgg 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 mooy Ahmadul Muxtaar, waaye nag mu gën a siiwee ci Sëriñ Xaafiya Mbàkke. Waajuram wu góor di Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi ngi ko tuddee ak wëllëreem bu ñuy wax Ahmadu Ñang. Kon waajuram wu góor mooy Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Aysatu Mbàkke, ñu gën koo xam ci Soxna Anta Njaay Mbàkke. Sëriñ Xaafiya mi ngi gane àddina ca Poroxaan ci atum 1870. Mi ngi tàmbalee njàngum alxuraanam ci waajuram Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Bi mu xawee sore la ko jox Sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo mu àggaleel ko. Wax nañu ne sax moom Sëriñ Afiya weeru koor bu masaa ñëw moom la sëriñ bay digal mu jiite naafila gi. Gannaaw bi sëriñ bay ñibbisi it, moom Sëriñ Afiya bokkoon na ci ñi àndoon ak moom dem Jolof. Gannaaw bi sëriñ bay dikk fii ci Njaareem, mu àndaat ak moom. Bi mu dikkee Njaareem, la ko fa sëriñ bi féetale woon mooy da ko wax ne def naa la ngay sama naib, saa bu ngànt amee ba mënuma ñëw na nga jiite nit ñi, ngir doyloo gi mu ko doyloo woon digganteem ak boroomam. Ginnaaw loolu it Sëriñ Tuubaa da ko jox ndigal muy jiite ci jumaay Njaareem ji. Ba ni sëriñ bi làqoo masta bàyyi ndigal loolu ba ni mu fi jógee moom Sëriñ Afiya. Moom nag mi ngi génn àddina ci atum 1941 ca Daaru Salaam, yoor yooru talaata. Booba maam Seex Anta moo tawat, mu koy seet si, far tawat ja dikkal ko fa ci biir jullik tàkkusaani aljuma. Bi mu génnee àddina, Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke moo ko taxawu, ñu denc ko ci Tuuba guddi àllarba mook maam Seex Anta. Seenug làqu mi ngi soree 40 waxtu. Bi mu làqoo it, Sëriñ Mahamadul Amin Jóob Dagana def na ci moom ab marsiya mook magam ja maam Seex Anta. Mi ngi ci wax naan: imaamu jaamihil mubarakati naam yowma sulasa dahwatan daar salaam tamaamu tamsasin wa tuuba safiya markoso ahmadu sayxu afiya wa umruhu asba sarfa xayri fala yasal fi minatin wa mayri. Waaye doomam ji di Sëriñ Xaasim Mbàkke ak Sëriñ Muusa Ka ak ñu bari ci nit ñu baax ñi def neen marsiya ci moom bim fi bàyyi ko. Jullit yëpp jooy ko, mboolem ku baax rek jooy na ko bim fi bàyyi ko. Moom nag ki njëkk a toog ab jataayam mooy Sayxu Muhammadu Farmata Mbàkke, gannaawam Sëriñ Mahamadul Xaasim Mbàkke, gannaawam Cheikh Abdul Akaram Mbàkke, gannaawam Sëriñ Gede Mbàkke, ba kii nga xam ne moo toog ak ab jataayam fii nuy àddoo di Cheikh Saliou Mbàkke. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér, ba mboolem naa li nga xam ne Sëriñ Afiya naaloon na ko mu matale ko te ànd ak taalibe yëpp. Kon di ab tënk la boobu ñoo ngi ko jëmale woon ci dundub jàmbaar ju tedd ju baax jooje mooy Sëriñ Afiya Mbàkke. Ñaan suñu borom doole ay leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi lummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.